HLM 1, maa ngi leen di nuyu ci turu jigéenu mouvement wu 3M, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jàppale. Di beral nuyu suñu yaay ji ñu fi fekk, mu yaay Aïda Sarr. Ñu ngi koy nuyu bu wér a wér a wér ci turu jigéen ñi ñu àndal. Yaay Aïda, yow defe naa man sama wax fii sax du bari, ndax yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Man maa war di woo yaa Aïda Sarr, wante moom moo may woo. Duma toog ñaari fan yu mat te yaa Aïda Sarr woowuma di nemmeeku président Moustapha Diop. Te nag balaa man Mame Khady, président Moustapha Diop la ak yaa Aïda Sarr. Mu am cofeel lool ci président Moustapha Diop, ma xam ci dara. Booleeg mbokk, booleeg xarit, booleeg doom, booleeg lépp. Ma di ko ñaanal sama yaay yi ma fi fekk yépp, maa ngi leen di nuyu nag, maag jigéen ñi ma àndal, di leen jox seen wàccuwaay. Li ma lay seedeel yaa Aïda, bari na sama ay yaay yu nekk HLM di yëngu ci développement, ci sa keppaar lañ jóge. Démb maa ngi ciy waxtaan ak sama tante, mu ne ma loolu seede naa ko ci yaa Aïda Sarr, te loolu dafa am. Ma di la ñaanal Yàlla nag gudd fan ak wér. Li nga yéene président Moustapha Diop, président Moustapha Diop yéene la ko, Yàlla na leen ko Yàlla boole defal ko mboolem jullit ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ la, gërëm nañ la. Ku ne xam na ne femme de développement nga. Ñun xale yu ndaw yi rek dañuy roy ci yow, xam nga li ma la wax bu baax. Kon nag bu président jógee tey ne day sargal jigéeni population HLM, boole la ci yaa, ñu boole la ci yaa Aïda, gàccam ngaalaamaa yow. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu jigéen ñëpp nag, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla yokk dëgëral. Salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu sama yaay yi ma fekk, sama bàjjan yi, sama maam Aïda Sarr, sama maam, sama bàjjan, sama xarit. Yow li nga cër bi nga am ci man dafa bari. Yàlla def nag tey ci bésu journée de la femme nga xamante ni daaw lañ ko jàppoon, waroon ko def, Yàlla def Covid bi am fi, ñu annulé ko. Ren nag ñu ne war nañ koo def, waaye suñ koy def comme que dañoo tere rassemblement, nañu ut beneen anam buñ ko defee. Waaw, loolu moo tax nag ñu ne tey dañuy fekk soxna yi ku ci nekk sa kër ñu sargal la. Waaw, ba ñuy tànn nag, dañuy tànn soxna yi nga xam ñoom la ñuy primé, ñoom la ñuy darajal ci bis bi. Ma gis sa tur, mu neex ma lool. Dem naa sax bay laaj ne leen mbaadu sama digganteeg mère Aïda Sarr moo tax ngeen tànn ko, waaye ma xalaataat xam ni li nga fi def fii bu ñuy tànn fii ci soxna yi nekk fii ci HLM, waxuma la HLM sax waaye Ndakaaru ba mu daj Sénégal ci soxna yi jàmbaare yi, yow kenn mënu laa tëb. Waaw, kon nag tànn bii ñu la tànn lu war la, waaye ma gis ko nag bég ci lool. Waaw, ndax Yàlla dafa def, waxuma mbokkoo gi rek, waaye yaa ma gisal sa bopp, bëggal ma sa bopp. Yàlla def na ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee, mu doon loo xam ni macha Allah dañuy ñaan Yàlla rek nga yàgg fi lool te wér. Waaw, parce que yow moom xam naa ni su ma amoon fukk yu mel ni yow ci HLM, ah dina baax lool ci man. Waaw, du ma ne sax amu fi ci cofeel ak yooyu, waaye li maam Khady wax rek laay dëggal. Man dinaa ñëw léeg-léeg ma fekk appel yu bari sama téléphone, parce que léeg-léeg may wàcc ci foo xam ni du ma mën a yóbbu téléphone, dama koy bàyyi ci oto bi. Mais su ma ñëwee fekk fi ab appel yu bari yoo xam ni mu leer ma ni bis boobu yëpp mi ngi ma doon woo téléphone, te lépp nemmeeku la ak digal. Waaw, fu mu toll rek mi ngi may nemmeeku di ma digal lu baax, ma bég ci lool. Waaw, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Di ñaan Yàlla lii ñu la darajaale nii Yàlla na la jig. Waaw, dañ koy def rek ngir xëy na baaxantal, ngir ñu nit ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy suñu wareef ci yow. Waaye xam naa ne yàgg nañ la darajal. Waaw, ndax sa njàmbaar bi nga dalee teg jël ay soxna boot leen di leen won yoon ci wàllu liggéey développement, loolu du tey. Ci wàllu loo xam ni lu baax la, mos naa fi ñëw nga ni ma man dey dama fee mënul organiser loo xam ni day génn yonent bi salaay salaam, ndax man loolu laa bëgg, ci laay dox. Waaw, kon te li nga fi def yépp woote ci loolu, ci cadre boobu nga ko def. Waaw, mais nag kontaan nañu trop, di la bége lool, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool te wér. Ah, di kontaan loolu ci sa taxawaay fii ci HLM, ndax HLM moom def nga fi loo xam ni dootul fay ba mukk. Waaw, te lépp njëriñ la. Waaw, tey référence la, benn base la boo xam ni képp kuy soxna rek bu jaaree fi nga jaar, macha Allah, dina gis njëriñ. Kon nag kontaan naa trop, loolu laa bëggoon sànni ci ay kàddu. Waaw, xam naa ñu def remise bi rek su ko.
Di julli ci yonente bi, di sant suñu ñaari waajur yu baax ya, ndax nag lu nu am fii ci asalem gannaaw Yàlla dañ koy sant suñu waajur yu baax ya, ndax ajarut Fatou Diop ma kodd sa yaay moo la liggéeyal lii. Àndoon kook Alaaji Safna Mbaay sama baay, fii nu bokk jóge Tiwaawan, nekk fii dëkk fi muy sa nijaay, ba tur génn ci kër googu ñëw ci yow Adja Aïda Sarr. Lii nu la jox du sa sens, sa mérite. Moustapha, ñu ngi lay nuyu ak koo àndal, koo àndal rek ñu ngi leen di nuyu ñëpp, muy góor muy jigéen, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant. Lii defaloo ko Adja Aïda Sarr, noonu nga ko defal. Mame Fatou, fii nga ñëw, ajarut xayrate daan sa maam ak ajarut Fatou Diop ma kodd yaayu Aïda Sarr noo àndoon te asalim ju jëkk ja ak maami Moustapha Diop mii toog, ajaratu Aminata Cissé. Kon defe naa ànd bi dara asaaru ci. Nu ñëw ngeen ñëw fekk nu fi. Adja ma naan ko nag Sarr dangaa sotti potu yalwaan yi def ko salaire, kii moo nu defal loolu. Ñun bu nu mënee jóg di daw di ñëw di faj gàcce grâce ak Adja Aïda Sarr. Jiite nu wàccee boppam ba maaseeg ñun. Moom du dogal, amul décision, nun nooy dogal, nun nooy dégg. Man mii nga xam ni maay géwélam, maay léppam, maay wax. Bu tegee sax ma ñëw ni ko Adja te ngaa def nii def nii, mu ni ma loo wax moom laay def. Moustapha Diop, fii nga ñëw nga war a ñëw de. Aminata Cissé sa maam, sëtub Alaaji Rawaan bee toog, ki Alaaji Malick ni woon Rawaan yaa moom ñetti jumaa yi, jumaa ca Ndar, jumaa ca Paal, jumaa ca Faas, yow sa maama def loolu. Fii nga ñëw nu àndoon koog sa maam ju baax ja, amical bii nga ñëw tey ñëw ci sa bàjjen ci la bokk muy Ndey Jóob, ñu àndoon ko ba nuy xale. Tey boo ñëwee sagal ajaratu Aïda Sarr, sagaloo ko nun nii nga sagal, ñun ñii nga defal honneur bi noo ko moom. Dañuy ñaan ci Yàlla, julli ci yonent bi, yal na la Yàlla fay. Moustapha Idriss sa baay mooy sunu góor, yal na nga sut say morom. Li ngay xëcc ci asalem yal na la ko Yàlla jox ci darajay sëñ Babacar Sy ak sëriñ Touba bi nga yaakaar. Adja Aïda Sarr nag mën naa am lii de, ndax ndeyam a ko liggéey, mu yore ndeyam ba jébbal ko Yàlla sunu borom, yóbbu ko Tiwaawan jox ko Alaaji Maalik, toog nag ci asalem di faj buumi gàcce, liggéey ba retraité, boot nu mbootaay, defal nu amical. Nun bu nu amee fitu tente conférence grâce ak moom la, ndax ñi fi ñëw moo leen fi indi, ndax nun xamuñu kenn, nun daw togg yàq toppatoo suñuy jëkkër, loolu la nu xam. Mu bàyyi lépp moom topp ci suñu ginnaaw, jàppaleenu ba nu am honneur. Adja yal na lay jëkk yow Sarr, lu la defal dañ ci kontaan, ndax asa Alaaji Moustapha Diop yal na nga gudd fan, yal na la Yàlla la fa cat, yal na la Yàlla bàyyi sa kanamu njaboot, li ngay yóotu di ko xëcc yal na la ko Yàlla jox. Nga ànd ak nag awaloo sama sang bi nga xam ne sama ndey ko ufoon du tudd ko galoog yaat ma, yal na nga sut ci sa say moroom. Man ba ma la gisee damaa kontaan. Ànd ak Ajar Sali Diallo mais toog sama ndeyee bàjjanam, te sa yaay danaan jox sama yaay maam mbubbu sedd ak mbubbu tàngaay. Dama ni ñii ñëw fii man ak ñoom a bokk ndey. Kon boo ñëwee sagal nu sunu Adja bi dañuy sant Yàlla. Adja Aïda Sarr am na yërmande, Adja Aïda Sarr laa biir na, Adja Aïda Sarr dinañu jàppale, te loo ko naxe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na. Kon Adja photo bi ak décoration bi yal na la jig.
Te dama ni décoration yamagu fi de, barke sëñ Babacar yamagu fi. Yow loo am du sa sens, sa mérité. Yal na la Yàlla lafal cat, wax ji sa gudd.
Maamam laa, ndax Ngumbu Saar mooy teeg mu ngoone jeey, mu tawloo maamam, mu jur yaayam, mu jur ko yaayam, bàjjanam laa. Maamam moo jiitu, sunu maam tegu ci bokk ndey ak baay ak maamu kii, maamu Moustapha ak maamu Lamine Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Muy Ngumbu Sarr moo juróom ma ngoone jeey. Ñoom ci yaa maamam nekk ngin gineew, kii maamam nekk Ndar. Ñoom seen maam sax daf seen waa këru maamam sax daf ñu réeroon. Ba bi mu dawee Ndar wax ma ko, ci laa woo sama benn mag mu wax ma ko. Maamam mooy taaw, sama maam tegu ci, sama beneen maam tegu ci, sama beneen maam tegu ci, sama beneen maam tegu ci, mbokk ndey ak baay. Sunu maam Mamour Sarr moom la jëkk a suul Tuubaa, waa Tuubaa la. Sama maam ñoom maam Cheikh nekk Louga, maamu kii nekk ngin gi néew, maamam nekk Ndar, ñu bokk ndey ak baay. Kooku deret la. Ba ma ko xoolee la sama yaram daw. Te ba ma gisee yaayam sama yaram dafa daw, te xam ni mbokk day xeeñ. Suñu ñetti maam yi, ñeenti maam yi ñu bokk ndey ak baay, kii jur maamam bi jur yaayam mooy taaw. Kon nag lii Yàlla moo mën, ko Yàlla moo mën, ndaxte lii mën gi ba pare ñu déglooti ci maamam mi jur Samba Xali Cissé, Alamine Sarr nekk xar benn bakkan Lougaloo. Ma sama bàjj, sama doom bàjjen sëy ak nijaayu yaayam am ca maam Kumba Soran. Papaam di sama xaritu mag benn bakkanam, moom yëg bi mu gaañu xamul woon ji mbokk, parce que ay maamam dañ leen doon wër ñun famille bi ba Yàlla indi lii. Ba bi mu demee Ndar wax ma ko, laa laaj woo sa yaay wax ko ni ko man sa bàjjan laa, Moustapha maamam laa, ndax maamam mi ko jur ñoo bokk benn baay, su ñaari baay bokk ndey ak baay. Kon nag Yàlla suñu borom bi moo mën. Papaam di sama xaritu mag ba mu ñuy nekk di nekk ba mu yóbbu papaam Lonaas. Idi heure bu ma ko gisee day jooy, mënumaa gis moom. Tey bu ma ni ko woon dama la soxla, mu egsi léegi, cërlal ma, bëgg ma Jóob. Maamam nag moom, maamam moom daf ma bëgg, maamam moom daf ma bëgg, moom daf ma bëgg moom. Bu may buy demee sax daf may raay li ma kii lay sax. Waaye Yàlla suñu borom bi nag man dama sant, ndax man dama bëgg mbokk, sama mbokk dama ko bëgg, bëgg kóllëre, bëgg dëkkandoo. Kon nag lii kontaan naa ci lool. Yow Khoule da ngay wax, waaye man gis nga man du ma bugg ku ma xamul, du ma bugg ku yaruwul, du ma amul ku éducation de base, du ma ko dugg. Moo tax dama dal ñii xam nañ sama jikko. Hôpital la daan teg laa jëkk amee yore mbootaay, yore leen fa mbootaay, yore fa lépp. Bi ma retraité laa maa doon seen coordinatrice. Docteur buy wax la professeur man ngay woo, ba léegi dañ may woo may dem. Diplôme bu le ma nga ne keroog biñ may bi sama conférence lañ ma indi sama lañ ma sargal waa hôpital la daan teg, mu nga ne mooy bii allahu bi. Kon nag waa Gore ñoo ma jox bii, ilimaani Gore mooy yi ñoom sët may sa bàjjenu yaay nga mel ne leen ma taxaw, ndax man ku fu laalul sa yaay, fu laaloo sa kilifa, fu laalu man, parce que xam nga lu tax doo tekki ji dara, te ñàkk tekki ji dara jooju bëgguma ko assister, waxuma ko, Yàllaa ko wax, te gis naa ci lu nekk nag. Sama yaay daan ma wax bu ma retraité, docteur yi ku nekk di ma woo pour may dem ci clinique yi, mun ma bàyyi clinique bul dem fenn, toogal li nga liggéey hôpital la daan teg nag. Boo fa demee, boo fa amulee dara, yow yaa deful la nga war a def ak malade yi. Mais incha Allah bi ñaari yëf yi dinaa la ko ñaanal. Màkk yal na sa kër. Ñu ni déet na, waaye mu ni loo ci àddina da ngay dund ba da ngay tedd ba dee, bu ragal dara nag, bu la tara def ma baadoo la, bu la tara def bul war gor mbar mbaam. Moo tax du ma war gëlëm mbar mbaam, fu ma féete rek féete naa fa ciment laa, dara du ma tax a weddi dara. Buy benn daanaa wax Jóob Jóob yaa ma bëggal sa bopp, bëgg ma yóbbu ma mission bu kenn des yow man lay doon. Ci ñi xam nañ ko, kii xam na ko, sama diggante Jóob ku ne xam na ko, ndax man bu ma jàppee jàpp naa, su ma bàyyee bàyyi na, du ma jàppantu. Kon nag Jóob lii dama la ni Yàlla suñu borom moo mën Moo mën, moo sañ, yal na ko def ci darajey Moustapha. Dañuy bàyyi Yàlla ak boppam. Xam nga fi mu nekk nii, gis nga Yàlla suñu bopp la ma doon wax keroog ña Awa Mbaye wax naa leen ko ba ab Macky Sall ba tabee laa leen ni Yàlla mooy tab. Gis nga Macky nii ba arabu subit génnee rek laa ni pare na, soxlaatu ñuy koy continuer. Lu ma leen wax loolu laa xamante ñoom gañe na. Gis nga nit ku Yàlla tab da koy def ci robinet yi, nit ñi naan ko. Du billaahi wallaahi Jóob laa wax, boo joxul woon nit këram Yàllaay def nit ci sa xolam. Maa la wax loolu, ma wax la loolu. Te gis nga nit ki, ñaan na matul xeeb, ñaan matul.
Sa ndigal maam ja eskay mooma rasulullahi ku saayur akilaabun ñaari maamam nee nañ yilee di leer ya moo la roo fa Yaasin. Ma wax leen tey ni rasulillahi mel.
Di tàmbale ci nuyoo bi nag sunu papa Pa Gora Thiam, ñu koy nuyu di ko sargal, muy sunu xarit di sunu lépp, di ku ñu bëgg. Keroog bi ñuy waxee ne dañuy def parrainage, dafa photocopier quarantaine yónnee ma ko, xaarul kenn ñëw fi, dafa photocopier quarantaine yónnee ma ko ne neel Moustapha Diop moom laay parrainé. Waaw, kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, di nuyu aussi sunu papa, naka la tur bi, Adama Ba. Waaw, moom référence la. Waaw, parce que président Abdou Diouf xam nañ ni ku daan dend ak moom rek borom bopp nga, macha Allah. Waaw, te am na loo représenté parce que moom c'est un technocrate, un homme d'état. Waaw, ba mu fi jógee am na yu bëri yoo xamante ne doon nañu ko gis ci homme d'état, réer nañu. Donc képp kuy dend ak moom rek xam nañu lool ci yow. Kon nag ñu ngi lay sargal di la gërëm bu baax, di bég lool ci fekk la fi tey. Te nag moom ñu nekk ci journée de la femme wala mois de la femme, nga xamante ni daaw la ñu prévoiroon def benn activité pour les femmes, parce que dañoo seetlu ni sunu gox bii di HLM, commune des HLM, sunu jigéen ñi maanaam seen àq ak yelleef bi ñu leen waroon jox des na fi. Ñun nag ñu jóg ne dañuy revaloriser la femme aux HLM, lépp lu nga xamante ni seen àq la ak yelleef ñu jox leen ko ba mu mat sëkk. Loolu moo tax nag ñu ne dorénavant ñun dañuy feete fii journée de la femme. Malheureusement daaw bi ñu ko prévoir Covid bi am, mënuñu ko woon def, ñu renvoyé ko. Ren nag Covid bi fi ba léegi, waaye dañu wax ne nañu changer anam bi ñu ko doon defee, comme que dañuy bañ rassemblement yi, ñu dem jigéen bi nga xam ne choisir nañ ko, ñu fekk ko goxam sargal ko, ñëpp xam ni dañ koo sargal ndax njàmbaarteem, ndax mën a liggéey, nekk femme entrepreneur, teg ay mbir di ci dox di ci liggéey, mu nekk femme référence nga xamante ni gox bi yëpp dañu mën a jël ci loolu référence, mën a doxee comme ni ndaw si doon doxee. Loolu moo tax ñu tànn tey sunu yaay Adja Fatmata Diop, ñu ne Angle Mousse bii jàmbaar la fi, ku ñu ràññee la fi ci wàll boobu, moo tax ñu tànn ko di ko sargal. Mu nekk loo xam ne tamit jigéen ñëpp nañ ci jël référence, ñu xam ni tàmbali nañ ko te fas ñu yéene wàcc. Waaw, képp kuy jigéen nekk ci gox yi doon jàmbaar, dinañ la fekk si fa nga nekk ñu sargal la, ndax HLM ñun dañ fee bëgg indi beneen xeetu politique. Te politique bi ñu fi bëgg a indi ci ñaari mbir lañ ko teg: benn bi di politique de développement, benn bi di politique sociale. Te ñaar yooyu mooy rôlu maire. Waaw, maire bu ñu la tabbee rek na la yow yaay maire gox bi, dafa am ñaar ñuy xaar ci yow, muy développement ak politique sociale bi nga xamante ni chef de l'État moo ko waroon a dox, mais mënul mate fépp.
Parce que tey bu ñu la waxee yow yaay maire bi rek, yow yaay président wu gox ba. Donc dafa am taxawaay ba war a am, te yooyu yëpp ñu ngi ci di ci liggéey te bëgg ko suqaliwaat fii suñu gox. Loolu moo tax nag ñu tàmbalee nii te fas yéene indi fi yeneen i anam tamit liggéey yoo xamante ni bu ñu ko tegee ci kàttanu Yàlla, HLM dina développé wu. Femmes yi kenn ku ci nekk di nga am ci loo jàpp loo xamante ne di nga mën a dimbali njaboot gi. Waaw, loolu nag moom mooy li ma bëggoon a sànni rek tey. Xanaa ñu jóg rek sargal sunu yaay ji Adja Fatmata Diop, jox ko liñ ko war a jox, su ko defee ñu bàyyi ko kàddu gi incha allah. Di tàmbalee ci nuyoo bi nag sunu papa Pa Gora Thiam, ñu koy nuyu di ko sargal, muy sunu xarit di sunu lépp, di ku ñu bëgg. Keroog bi ñuy waxee ne dañuy def parrainage, dafa photocopier quarantaine yónnee ma ko, xaarul kenn ñëw fi, dafa photocopier quarantaine yónnee ma ko ne neel Moustapha Diop moom laay parrainé. Waaw, kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, di nuyu aussi sunu papa, naka la tur bi, Adama Ba. Waaw, moom référence la. Waaw, parce que président Abdou Diouf xam nañ ni ku daan dend ak moom rek borom bopp nga, macha allah. Waaw, te am na loo représenté parce que moom c'est un technocrate, un homme d'état. Waaw, ba mu fi jógee am na yu bëri yoo xamante ne doon nañu ko gis ci homme d'état, réer nañu. Donc képp kuy dend ak moom rek xam nañu lool ci yow. Kon nag ñu ngi lay sargal di la gërëm bu baax, di bég lool ci fekk la fi tey. Te nag moom ñu nekk ci journée de la femme wala mois de la femme, nga xamante ni daaw la ñu prévoir oon def benn activité pour les femmes, parce que dañoo seetlu ni sunu gox bii di HLM, commune des HLM, sunu jigéen ñi maanaam seen àq ak yelleef bi ñu leen waroon jox des na fi. Ñun nag ñu jóg ne dañuy revaloriser la femme aux HLM, lépp lu nga xamante ni seen àq la ak yelleef ñu jox leen ko ba mu mat sëkk. Loolu moo tax nag ñu ne dorénavant ñun dañuy feete fii journée de la femme. Malheureusement daaw bi ñu ko prévoir Covid bi am, mënuñu ko woon def, ñu renvoyé ko. Ren nag Covid bi fi ba léegi, waaye dañu wax ne nañu changer anam bi ñu ko doon defee, comme que dañuy bañ rassemblement yi, ñu dem jigéen bi nga xam ne choisir nañ ko, ñu fekk ko goxam sargal ko, ñëpp xam ni dañ koo sargal ndax njàmbaarteem, ndax mën a liggéey, nekk femme entrepreneur, teg ay mbir di ci dox di ci liggéey, mu nekk femme référence nga xamante ni gox bi yëpp dañu mën a jël ci loolu référence, mën a doxee comme ni ndaw si doon doxee. Loolu moo tax ñu tànn tey sunu yaay Adja Fatmata Diop, ñu ne Angle Mousse bii jàmbaar la fi, ku ñu ràññee la fi ci wàll boobu, moo tax ñu tànn ko di ko sargal. Mu nekk loo xam ne tamit jigéen ñëpp nañ ci jël référence, ñu xam ni tàmbali nañ ko te fas ñu yéene wàcc. Waaw, képp kuy jigéen nekk ci gox yi doon jàmbaar, dinañ la fekk si fa nga nekk ñu sargal la, ndax HLM ñun dañ fee bëgg a indi beneen xeetu politique. Te politique bi ñu fi bëgg a indi ci ñaari mbir lañ ko teg: benn bi di politique de développement, beneen bi di politique sociale. Te ñaar yooyu mooy rôlu maire. Waaw, maire bu ñu la tabbee rek na la yow yaay maire gox bi, dafa am ñaar ñuy xaar ci yow, muy développement ak politique sociale bi nga xamante ni chef de l'État moo ko waroon a dox, mais mënul mate fépp. Parce que tey bu ñu la waxee yow yaay maire bi rek, yow yaay président wu gox ba. Donc dafa am taxawaay ba war a am, te yooyu yëpp ñu ngi ci di ci liggéey te bëgg ko suqaliwaat fii suñu gox. Loolu moo tax nag ñu tàmbalee nii te fas yéene indi fi yeneen i anam tamit liggéey yoo xamante ni bu ñu ko tegee ci kàttanu Yàlla, HLM dina développé wu. Femmes yi kenn ku ci nekk di nga am ci loo jàpp loo xamante ne di nga mën a dimbali njaboot gi. Waaw, loolu nag moom mooy li ma bëggoon a sànni rek tey. Xanaa ñu jóg rek sargal sunu yaay ji Adja Fatmata Diop, jox ko liñ ko war a jox, su ko defee ñu bàyyi ko kàddu gi incha allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yëpp di sant ñëpp bi ma jullee ci yonent bi sallallahu taala wa sallam ak Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif mi ma gëm, di sant itam sama sëriñ bi fi jóge, di ko ñaanal fa mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ñaanal ak di sant ñi ma wuy si ñëpp, ndax Covid bi ak liñ ma waxoon ne ngoon gi la moo tax gisu leen fi ñu bari. Te it sunu gox bi fi nii temps yi macha allah macha allah li fi am dafa métti, ndax rakk Umu Kamara may daf fi jóge bu yàggul, sunu kilifa nekk fii itam Faat Diouf Ngala na ñoo dëkk, moom itam jëkkëram dafa wàññeeku. Waaye maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ak délégation bi nga xam ne Moustapha ñoom nga àndal. Lii nga nas di ko def, parce que man femme de développement la, je suis économiste familial, développement social la nekkoon di liggéey, nekkoon membre ci fédération des associations féminines du Sénégal ak ñoom Annette Mbaye d'Erneville, fu ñu dem nañ fa ak ñoom Maïmouna Kane, may ànd ak ñoom. Donc su ngeen waxee journée de la femme, xam naa ci lu bari ndaxte wër nañu Sénégal yépp di ko ànd ak ministre yu bari di ko doxal. Lii ngay def nag Yàlla na ci Yàlla jàppale ak nent ba yaa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ndax sargal jigéen mooy sargal sa bopp, ndax jigéen mooy ndey, mooy jabar, di ndey, di lépp. Parce que nee nañu derrière tout grand homme y a une femme. Ku sargal jigéen Yàlla dina la sargal jàppale la. Te HLM doo soxla animation, ndax HLM kenn ëpp ñu, on est 14 quartiers te 17 quartiers, délégué de quartier yaa ma nga kii la ma 17, waaw, parce que dafa am ñu ñu ci kii dañu am ñu ñu fractionné. Lii nga fiy def kenn mësu ko fi def lu dul d'une manière très timide, au point que ne lii Yàlla na ko Yàlla saxal dëgëral ko. Ay jigéen di ànd am ñu leen góoral ñuy jàppoo jàmmoo. Lii ngeen may defal nag ça me va droit au cœur, ndax man kenn dëkkuma HLM Angle Mousse, dafa am ñoo xam ne maak ñoom ñoo fi bokk, ngeen tànn ma indi ma fi, defal leen ma ko man jigéen ñi HLM Angle Mousse ñëpp laa bokkal lii. Lii maa ngi koy partager ak tout le monde, du pour man kenn. Maak samay doomu ndey, samay doomu baay, samay mag ak samay rakk ñoo ko bokk ak samay doom, ndax ñun suñu wàll kat wéy na, waaye suñu njabootam fi ñoom Umu Kamara ngi fi nii. Fatou Kiné Kanouté dafa am dëj barki Dembo Njaay la jëkkëru rakkam gaañu ba pare, moom itam li ma dal bu dafa rëq moo tax ñëwul, waaye su woon loolu kon dina ñëw. Ñoom fi mu nekk nii ñooy war a relever flambeau bi. Donc li ngeen ma defal ñoom laa ko may.